Al akwaan wa kaabatil arwaaxi wal abdaan sayyidina Muhammadin majmaci shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi almasuun wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Ñun ñëpp fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen nuyu nuyoo bi gën a tedd, rawat na ñu nekk ci sibiri prison yi, yal na Yàlla génnee leen fa. Rawat na ñu nekk ci lali hôpitaux yeeg ñu koy sooxaale, yal na Yàlla saafara leen. Rawat na ñu nekk ci palaasu gardien yi nekk ay gardien, yal na Yàlla xettali leen. Ak ñu nekk ci caawo geeg, ñu nekk ci tool yeeg, ñu nekk ci bureau yeeg, ñu nekk ci oto yi, yal na Yàlla sàmm leen ñoom ñëpp, jox leen ay oto te musal leen ci xayu oto. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Dëxaloon naa la ne dinaa la sof ak yow li ma sosoon ak yow. Lii màbbu jëf bokk na ci adamu riba bil qadri wa suxti inda nuzulil masaibi bil abdi, maanaam ñàkk gërëm dogalab Yàlla bi. Yàlla dogal nga ñàkk koo gërëm dafay màbbu sa jëf. Yàlla gërëm, Yàlla dogal na neex na, gërëmal nga sant. Yàlla dogal na naqari na, muñal te nga gërëm. Waaye nag bu Yàlla dogalee mu neex nga bew, bu Yàlla dogalee mu naqari nga saalik, loola lépp baaxut. Nañu jël dogale Yàlla yi di ko askane Yàlla, te lu Yàlla def rek nañu neex. Bu ñu Yàlla defee nañu neex, bu ñu Yàlla defalee tamit nañu neex. Waaye bu la Yàlla defalee mu neex la, bu la Yàlla defee mu naqari la, demal nga vérifier ji sa gëm Yàlla gi, loolu dafay màbbu sa jëf ju baax ji. Bu la Yàlla rayalee nga commencé ñaxtu lu ne nga wax. Bu la Yàlla ñàkkalelee nga jël ko di ko askane ñeneen ak a ñaxtu. Bu la Yàlla feebaralee nga jël feebar ba fu ne wéeral ko ku ne. Moo tax buy jamono dëkk yu bari ni may déglu, ku fa dee Yàlla la rey, waaye am na ci dëkk yoo xam ne fa Yàlla gëjee rey ni kenn xamul kañ la. Ku dee rek am na kuñ ko askane. Dëkk yu bari ku fa ñàkk Yàlla la ñàkkal, waaye am na dëkk yu bari yoo xam ne dafa Yàlla gëjee ñàkkal nit kenn xamul kañ la. Dama ne dëkk yëpp ku fa feebar Yàlla la feebarloo, waaye nag bari na dëkk yoo xam ne dafa Yàlla gëjee feebarloo nit kenn xamul kañ la. Loolu lépp ñàkk gërëm dogalab Yàlla la, waaye boo gërëmee dogalam da ngay wax ne qul lan yusiibanaa illa ma katabalaahu lana huwa mawlaana wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuun. Te loolu lu am solo la, mutawakkiluun yooyu yëpp nga def ko tamit. Dogalal da gërëm dogalab Yàlla bi, bañ a ŋàññi wala ngay ñaxtu ci wàcc ak musiba ci jaam yi, loola daganut. Naan lu tax Yàlla def lii, lii nu ko Yàlla manee, waay waay lii nu ma mën a dalee, man li ma def ci àdduna ci lu baax, li ma wax ci àdduna ci lu baax, diw ni ma taqoog moom ak ni mu baaxee, diw li may ñaanal ak nangam, nu ma nii mën a dalee. Yooyu yëpp ñàkk a gëm Yàlla la, ñàkk a gërëm dogalab Yàlla la, ndax Yàlla lum la defal xamoo lu tax mu def ko. Su boobaa nag muñal te xam ne fii lu la fi mën a dal, lu métti métti, lu ko gën a métti dal na nit, kooka muñ ko. Waxuñ nag ne nga deelee doom ñàkk am ak naqar ci sa xol, waxuñ doo jooy, jooy mënta ñàkk, yërmande rek la. Yonentu bi keroog ba doomam ja Sayyiduna Ibrahima génne àdduna jooy na. Saxaaba yi ne ko yow miñ war a roy boo jooyee nuñ nu ñuy def? Yonentu bi ne Yàlla def ci xol bi yërmande rek moo tax may jooy, waaye sama làmmiñ wi du wax mukk lu ko Yàlla di jéppee. Moo tax kon ngay jëf-jëf ju la Yàllay jéppee, wala ngay wax wax ju la Yàllay jéppee ngir dogal bu wàcc ci sa kaw mbaa mu wàcc ci sa mbokk wala mu wàcc ci sa askan, loola la Yàlla bañ, waaye jooy ca dara nekku ca, ndax loola yërmande rek la. Te man laa yarham laa yurham, ku dul yërëm kenn du la yërëm. Naka noonu tamit jéggi dayoo, xaabaabal, rëy làmmeñ rek ak dangaam ci wax loo xamee ne nii dafa dal ci sa kaw ngir mer, nga taxaw naan naam nangam ak nangam, mer ba tax nga ne man de lii dootuma ko defati. Dara dal na la rek nga mer, ñu ne nangam nga ne man lii dootuma ko defati, donte Yàllaa ko digle duma ko def, même bu ko yonent bi diglee duma ko def. Loola nga wax Xeet la ci murtat, dafay màbb sa jëf yu baax yi. Te léeg-léeg nit def, nit wax ko, man sama yoon nekku ci, dootuma ko defati, donte yàllaa ko digle sama yoon newu ci, donte yonentu bee ko wax sama yoon newu ci. Loola duut lu simple de. Soo ko waxee nga yëg nga ñàkk a yëg, li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp màbb na, yaa ngi commencé waat à zéro. Fukkeel baa ñaar nag mooy daawal wilaayati bil kadibi aw iddiaa il mashiqati wa huwa tasadduru li i'taa il wirdi min gayri idnin min arbaabihi. Di xoote ak wilaaya, foog ne ak wilaaya daal mooy xeddartiku rek, foog ne ak wilaaya rek mooy colaay gu rëy, foog ne wilaaya mooy wax nànk, foog ne wilaaya ak pexe la. Su ko defee tamit foog ne tamit wilaaya ak texit la, nga di ko xoote di ca tromper ñu bari. Mboolem porluwaay yi bi ci gën a bon mooy porluwaayu xooteeg wilaaya. Ndax yàlla xam na fulla ju day ni maqaama boo xoote te heggoo ca, dafa lay nattu nattoob maqaama ba doo ko xattan nga mujj xal ku dee. Bari na fan yu gàtt yu bari dara yóbbuwut ko nit ki, wala dara yóbbuwut ko lu xoote maqaama boo heggu rek ñett la nattoob maqaama ba nga xal ko. Bari na dee yu ñaaw yu bari dara yóbbuwut ko nit ñu bari lu dul xoote loo heggut, ñu nattoo la ku ca hegg xattanuloo ko, dootoo far heggati ba ba ngay dee. Moo tax mutasawifuuna yi dañuy wax ne saa yoo xootee maqaama boo heggut ñaara lay xaar ci nattu, mooy ba ba ngay dee dootoo ca heggati. Ñaareel ba tamit dañ la xen nattoob maqaama ba, su ko defee doo ko xattan nga dee. Mi ngi mel ni xaleel bu ndaw attanut sax 5 kilos ceeb, rëy nga am ne en leen ma 50 bi attan naa ko. Soo ko yenee doq gu damm attan na ca, loos bu damm mën na ko caa fekk, tànk yu paralysé mën na ko caa fekk. Kon maqaama bu ne lam am ci suukar lu toll noona mbaa lu ko ëpp la am ci kaan yi. Loo ca am ci bànneex rek lu ko gën a rëy nga ca nattoom nga. Yow nag boo ko xootee heggoo ca ñi xen la nattu ga nga mujj xal ku dee, sa fan gàtt nga dee dee gu ñaaw. Moo taw ci suñu réew yi ba tax na dem na ba ñett xëpp na ñett. Jamono jii ñiy xooteeg sëriñ dem nañu ba xëpp nombre taalibe yi. Ñi fi sëriñ tey di ko xoote, kenn ku ne di korkoral, boo leen génnee woon nga génnee nombre taalibe yi, taalibe yi jeex, ñoo leen xëpp. Waaw, ñay xoote buñ xëppee ñuy wuyu ji, kuy wuyu jooti. Ñaareel bi tamit bi làmbu ji yàqoo gut, dégg naa sax yàqu na, ma ne ndokk ba mu yàqoo nag, ba mu yàqoo gut dem na ba nga xam ne tey ñay yëngatu ci wàllu bëre ñu ne am nañ licence ak ñay wut licence yaak di ca sonnoog wàllu woowa, tey dem nañ ba xëpp supporter yi, amateur yi làmb yi dem nañ ba mbëri làmb yi ëpp leen. Kon kuy seetaanati, kuy dagg bi, loolu nag ëpp gee tax sax dem ba loola benn la ci yàq làmb. Waaye dem na tamit ba politiciens yi nga xam ne lu yàqu ci réew mi boo toppee seen tànk ba fekk ko ci, dem nañ ba tey politiciens yi ëpp nañu électeurs yi. Kon su boobaa kuy sànneeti kàrta ñett yi, kon buñ demee ba ëpp ñett yi fuñ jëm, xootekat yi ëpp nañ xuyjikat yi, amateurs yi maanaam làmboog ña cay lagg ak ña ngay tuus ak dem nañ ba ëpp amateurs yi làmb ya, fuñ jëm foog làmb yàqu, mënoo ci dara. Politiciens yi tamit kenn ku ci nekk buy ànd ak nit muy neex ma ngi koy tagg di wax luy dëgëral mbiram rek, buñ ko follee rek mu sal mu xaaj parte boppam. Koo folli mu wut parte boppam. Ba léegi parti yi kenn xamuñ nuñ toll. Koo dugalaan mu ne mekk du wax dara. Koo ànd ak lu yàq ga bëri bëri mu téye làmmiñam, su demee ba génn doola di la xas. Waaw, yow ba nga ca nekkee xam ne ma nga yàq, lu tax woo ko woon? Ana dëggu, ana ragal yàlla, ana maandu, ana yaakaar yàlla? Yooyu yëpp dafa mel ni lu jeex. Moo tax gore di gi nekk ci jamono ji, rawatina ci wàllu politique bi, kenn mënu la koo wax. Ànd ak nit muy tedd ngay tedd ca teddam nga, dema dem ba mu daanu nga wan ko gannaaw di ko xas, wan ko gannaaw di ko yàq, wan ko gannaaw di utaat keneen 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 ak ñeneen ñooy ànd ak. Kooka bu amee xel tamit na yëg ne loola mu am bu ko ñàkkee tamit moom mooma dañ koy mujj di ko xas nañuy xasee ku njëkk ka rek. Kon jamono ji lu rek moo fi nekk, nit dafa war a gore.
Soo àndeek nit ba mu daanu, dangay wax ne du ma xem ci daanu, damay xalangu. Loola mooy ngor, loola mooy ragal yàlla, loola mooy jom. Te gis nga ngor même dafa nekkoon ci sax jamonoy ceddo ba fi lislaam nekkagul sax, ngor dafee nekkoon. Moo tax lislaam bi ba muy ñëw ngoree ko dalal. Ngore moo fi jiitu lislaam. Am jom ne lii jomb naa ko ñu ma cay dégg, waaye nekk kilifa yore njaboot am ñu lay déglu, sa waxi tay ak sa waxi démb boo leen comparé ñu wuutee, nga taxaw ci télé bu nekk ngay tarara di wax. Xam nga ne loola musiba la te bëri na lool ci politiciens yi. Boo leen seetee lu bëri lu yàq ci réew mi ci jikko yi, yàq lu bëri ci réew mi ci koom-koom yi, yàq lu bëri tey ci loo xam ne mënuma koo wax. Soo toppee tànk politiciens yi am nañ ci part, maanaam part responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Kon nit day gore, nit day ragal yàlla, nit dafay wóolu yàlla. Loola lu jara jara bàyyi xel la. Kon dafay yàq. Kon maa ngi bëgg a wax ne rek ne xoote maqaama te yi jamono ku gént sax commencé xoote maqaama. Boo fi te doon gént sax commencé sa bàyyi borom cër la woon nga gént gis ko, géntaat gis ko, commencé woote maqaama ne ay man kay fan yii yëpp maag sama papaay fanaan, te xamoo loolu li muy tekki. Ña xam gént ñu ne saa yoo géntee sa waajur génn na àdduna, xamal ne bàyyi na fi lu mu bëggoon ngeen def ko, ngeen négligé ko, mu lay feeñu bëgg ngeen taxaw ca loola. Yow na nga jàpp ne sa bàyyi mi la feeñoon ki nelaw xéeg maqaama la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fu muy ni ku gént rek boo xëyee créer sa wilaaya ak bopp. Moo tax tey sëriñ yi bëri nañ, sëriñ lu gi bëri nañ, tabaarakallaahu xootekat yi bëri nañ, la cay yàqoog la cay jur ak kenn xamut ni mu toll. Waaye ña ca ñàkk gën a ñàkk sens rek mooy ñu xamut ña. Ñooñu tamit ñoom ku jug rek tudd lislaam rek ñu ànd ci ak yow, foog ne lu waaye askanee lislaam rek loola wér na, fekk na la ca ëpp defaroo nit ñi, waaye defar nit ñi taxul leen a jug, ndax kooka sax moom ci boppam defaruwut bay mën a defaree. Cheikh Omarul Fuuti waxoon na ko, kuy xooteeg sëriñ te yow sa banab taaliba ba fendeegut, ku la jox boppam nga toroxal ko, ndax yow torox nga ba pare. Kon loolu jar naa daw bu baax a baax a baax. Daawal wilaayati bil kadhibi, kooka dafay màbbu jëf la nga njëkkoon a am ci lu baax lépp, tabaarakallaahu dafay yàq, te loolu jar naa daw. Sëriñ bu ragal yàlla, maandu, jub, yàlla may ko cër, ànd ak moom sharia bañut ko, waaye nag ànd ak koo xamee ne nii dafay yàq sa diine, yàq sa pas-pas, ci boppam dong la la jëmale. Su boobaa loola sharia bëggut ko, te loola bari na lool ci suñ jamono ji. Ndax baatab sëriñ sax boo ko xal boo mu jox la këriñ. Këriñ nag baaxut, mooy loo xam ne boo ko laalee ñuul, bu la laalee nga ñuul, bu ngeen laalentee ñuul. Te këriñ moom baaxut. Li tax ànd ak këriñ baaxut, xutab sëriñ baax na, waaye ànd ak sëriñ bu yore jikkoy këriñ baaxut, ndax këriñ mooy ki lakk ba pare, problème am koy ka muy xuti mooy kum lakkaale. Te nag ànd ak koo xam ne pare na lakk ba pare, boo ànd ak mën na laa lakk, jar naa daw. Loola tamit jar naa moytu, te bëri na ci suñ jamono ji lool. Moo tax jamono ji daal koo bëgg a woo sax booy ba ne ko sëriñ bi rek, wala nga ne ko sang bi, ndax koo ci jaaree ci turam moom jàpp na ne da nga koo xeeb. Ne ko sang bi rek, sang bi na ngeen def, sëriñ bi nangam ak nangam rek. Boo xee boo xooxee ñëpp sëriñ rek, ndax ñëpp moom lañ bëgg a doon, mu jeex. Bi ci tegu tamit saaga waliyu yàlla yi, nitu yàlla yu baax yi, yàlla may la texe yi ba nga saaga leen. Soo xee boo dem jëndi sa mbàjjeem safara ma, ndax yonantu nee na yàlla wax na ci xadisul qudsi ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Beneen riwaaya ba ne man aada lii waliyan faqad baarastuhu bil harb. Loolu moo nekk ca sunanu Tirmisi yu mu ne képp sama waliyu yàlla yi ku ma ci noonol kenn pareel danaa xareeg yow. Beneen riwaaya ba ne sama waliyu yàlla yi ku ma ci loral kenn man yàlla danaa léewoog yow. Yàlla nag caaxaan taxu koo xare de. Alquran li muy bëri bëri benn yoon la ci yàlla takk xare, muy ñuy lekk riba ne fa'zanu bi harbin minallaahi wa rasuuli, buñ ko mënta ba. Hadisul qudsi yu 100 ak lu teg la, li muy bëri bëri benn yoon la ci yàlla takk xare, mooy waliyoom yi ku ca bañ benn. Te léegi ñi bañ waliyu yàlla yi bëri nañ. Toog rek defi discours, defi say xutba, profito ca xas mag ñi, Wax leen wax ju bon, wala sax yow yaa ngi ne maa ngi ci mag ñi waaye diw du sama sëriñ, ànduma ak moom, nga jël ko xas ko, wax ci moom wax ju bon, ñaaw làmmeñ, lum lay yóbboo gàtt fan, deegu ñaaw, dee dem safara rek, kenn mënu ci dara. Nitu yàlla ku ko bañ torox, kenn mënu ci dara, jullee xoor ak dara mënu ci dara. Te nag dafa am ci foo dem rek ci ñiy xoote, dana am ñoo xam ne dañ ñuy jéem a bokk te bokkuñu. Boo seetee ña sa gën a ñaaw làmmeñ, boo seetee nga topp seen tànk yi ne waaw ñoom seen waajur ñan lañ, kenn xamul leen. Waaw seen waajur ndax def nañ fi dara, doo fekk benn xasida buñ bind, doo ko gis. Ña bokk ca mbir ma piir, doo dégg mukk wax ju ñaaw juy bàyyeekoo ca ñoom. Waaye wax ju ñaaw ja ka nga cay jéem a bokk bokkulu rek. Ñoo xam ne boo seenote seen bàyyee tus la defuñ ko fa, xamuñu woon xam-xam, jànguñu woon, xamuñu woon benn cër. Doom nag ñëw bëgg a bokk ne maa ngi bëgg a bokkee sama làmmiñ wu ñaaw wi, lii ma bokk ak mbir yi la ñëmu ta wax maa koy wax. Fekk loola nag seen safara rek la leen di jural. Foo ca dem ñu bëree bëri am na fa. Moo tax borom kër goo dem ñaareel ngay seen ña fa gën a ñaaw làmmeñ rek mooy ña fa seen waajuree gënoon a ñàkk cër, xamuñu woon benn cër. Ñoom nag ñi foo ne li leen tax a bokk comme seen waajur ya bokkuñu woon mooy ñaaw làmmeñ. Waaye ña bokk ca kër ga, bokk ca fondation wu kër ga, bokk ca kenoy kër ga, xam ne lu jug ca kër ga xel daj leen ci mbaax, ci ragal yàlla, ci yiw, ci roy, ci ñaanlu, kàddu gu ñaaw du bàyyeekoo ci ñoom. Koo ca dégg kàddu gu ñaaw bàyyi ko rek bokkul ca fay bëgg a bokkul bokkulu. Foog na ne nag moom wax ju ñaaw koy tax a bokk. Kon loola lépp lu jar a bàyyi xel la. Gaa yi yàlla yi yàlla tooke seen jëmm yi, ku leen laal xalku. Cheikh na Tijaani li maqaamaam bay rëy rëy rëy, nee na bokk na ci sartaay wir doom wi bul bañ benn waliyu, mooy fukkeelu sarta ba ci tariqa bi. Mu ne waliyu yàlla yi koo ca bañ daggal sa kurus, man Cheikh mënulu ma la dara. Ndax ku xas bañ waliyu yàlla, waliyu yàlla yépp lay bañ. Bu la ñëpp bañee doo torox. Kon nag boo ci àndeeg naan ànd naag waliyu yàlla ba tax ngay parparloo ne dama cay jaaree bañ diw, diw dégg naa moo waxoon nii, moo defoon nii, kàddu gu ñaaw gu ne nga yëkkati di sos di kàcci, foo ne dana la jariñ, sa bopp ngay xàllal safara. Yonentoo ko wax hadisul qudsi bi mu nettali ko di muy wax yàlla. Ndax buñ ne hadisul qudsi mooy loo xam ne yàlla wax maanaama rek lañ jox yonantu bi, waaye baat ya yonantu bee ko tëgg. Buñ ne hadisul qudsi yu yàlla direct, mais Jibril amul fa place. Buñ ne hadisul qudsi yu bokkut ak alquran, ndax alquran mën nañ koo jaamoo yàlla ci jàng, ci julli. Hadisul qudsi buy wax yàlla tamit kenn du ko jaamoo yàlla ci julli. Su ko defee kon nag moo tax benn lañ waaye duñ benn, benn lañ ñoo bokk ci kuñ bàyyeekoo muy yàlla. Duñ benn ndax bokkuñ nu ñu fa bàyyeekoo xee, duñ benn ndax bokkuñ nu ñu ñëwee. Kon loolu mooy seen différence. Boo demee ci mustala wala hadis dana la ko gërëñ fanceel. Moo tax kon Cheikh nee na ku bañ benn waliyu ci waliyoom yi, waliyu yàlla yi, moo xam nga ci biir tariqa bi, moo xam nga ca biti, daggal sa kurus. Kenn ku la mën a jariñati nekkul ci kaw suuf, torox rek. Nit nag dana yàqu fekk ma nga ak 4x4, nit dana yàqu terewul ma nga ak étage, nit dana yàqu fekk ma ngay sol yëre ya gën a seer. Waaye yàqoog nit mooy dem ba booy jaamu yàlla amatuloo caf nga, booy jaamu yàlla amatuloo yëg-yëg, boo kuñ tudd ku baax koo àndut ak rek nga xas ko wax ci moom lu bon. Kooka dugg nga ci man aada li waliyan faqad barastuhu bil xarbu, dugg nga ci man aada li waliyan faqad azantuhu bil xarbu, dugg nga ci wala tëji bintiqaadin kaana ashiraha id munkirul awliya qad xaasa xusraana wa tarkuhu sabba wal buxda wa naxwahuma bi jaanibi cheikhi qad jaa saabian baana. Loolu la maam Khalifa Niass waxoon ca Kibritul Ahmar, di wane ne nañ sopp waliyu yàlla yëpp, ñi ci tariqa bi ngi ci biti tariqa bi, bëgg leen, xormaal leen, fonk leen, yëkkati leen. Yëkkati ku yàlla yëkkati, yëkkati ko rek la lay jural. Màggal ku yàlla màggal, màggal rek la lay jural. Waaye ku yàlla màggal mu nekk waliyoob yàlla, bind ay téere, ami doom yu baax, jëf-jëf ju rafet ju kenn mënta weddi, ñu xam cër ñëpp ci yàlla nangul ko, texe di jàpp la ngay wax ca moom lu bon, di créer say duut jublu ci pour bëgg a dund ci àdduna, toroxtaane dong la lay jural. Bi ci tegu tamit fukkeel ba ak ñeent mooy bëri looy lor mbindeefi yàlla yi rek. Même mbindeefi yàlla bu mu doon, foo toll yaa ngi lore. Te dafa am ci nit ñoo xam ne yàlla leen bind spécial ngir lor nit, lor nit rek, final nit rek lañ man. Duñ fekk fu jàmm amee, Fu nit ñi amee seen jàmm mu créé fitna, créé am mbamb, nit ñi nekk ci fitna ka yëkkatee ka tërale ka bàyyale ka jàppale ka. Ku mel nii Cheikh nee na dafay màbbu jëfam, lam amoon ci lu baax lépp màbbu na. Kenn ku ne ni nga mel xam nga ko. Am na koo xam ne ku la gis noppi ndax lu mu dégg siiwal ko. Am na koo xam ne tamit ku toog bu séenee sa toogaay ngay ñëw mu defaraat jotaayam ba. Am na koo xam ne tamit jotaay boo am boo ko sa gisee sa fit wa dagg, sa fit wa dutu fa nekk ndax xam ne yàq rek la man. Am na ñoo xam ne yàq rek, jotaay buñ dem buñ àddoo kàddu rek feeg noppee guñ xel yëpp ña ngay yëngatu, kenn àndut ak sa sago. Ñu mel noonu nga xam ne dañuy lor mbindeef yàlla yi ci seen làmmeñ, di leen lor ci seen doole, di leen lor ci seen sañ-sañ. Loola day màbb sa jëf, ndax yonent bi moo ne woon sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuun min lisaanihi wa yadihi. Beneen bi mooy bëri njaalo, koo xam ne foo toll yaa ngi njaalo, kasratu zina, tëdd ak jabari jàmbur yi rek mooy sa jikko, tëdd ak doomi jàmbur yi rek mooy sa jikko. Nga yëg nga ñàkk a yëg sa jëf ji màbbu na, ndax njaalo dana la jural fan wu gàtt, dana la jural wërsëg wu xat, dana la jural deegu ñaaw, dana la jural dem safara, dana la jural yàlla jéppi la ku la tudd mu ne kooka génn naa ci moom, dana la jural béel safara dootoo fa génnati. Ba safara dana dem benn moment boo xam ne day ubale, boobaa safara naan safara tey xasaw na di, ñu ne awraay njaalokat yu góor yu jigéen ñi ñoom la ñuy lakk ba tax tey mu xasawee nii. Jamono ji nag li xëpp ki ci jamono ku la xëpp daraja moo la dàqa mooy njaaloo rek fees tepp ci jamono. Ñii ba ñuy am 10 at commencé nañ, ñii 15 at, ñii dem ba xamee jabar du leen teree ña ngay mooy di njaaloo, ñii nekk ay kilifa yu mag yoo xam ne fu ñu tudd seen tur nga yéemu ci yàlla tabaarakallaahu, terewul yàlla leen nattoo jikko ju bon ji di zina. Naka noonu nekk koo xam ne da ngay rambaaje nit ñi diggante bu baax bu ne nga doxee fa yàq, nekk nammaam, safara nga jëm. Yonentu bee ko wax laa yadxulul jannata nammaamun. Kon loola jar na bàyyi xel. Walid ibnu Mughira mu bon mi ba mu xasee yonentu bi sax, maanaam jikko yi ko yàlla xasee muy fukki jikko ya, rambaajkat ca la bokk. Moo tax moom bi mu xasee yonentu bi kenn du yàlla xas mag wóorut. Saa yoo xasee mag mi, mag mi wax la la fi sa waajur yi nekkee woon, te su boobaa boo moytuwut da nga def la waaja defoon, da nga mujj nekk golo gu gedd gerte. Golo nag yaakaar naa bu xasee gedd gerte pexe amatu fa. Su boobaa nag kon xas mag xóorut, mooy ki fekkee démb bu fekkee sa tey. Moo tax ba mu xasee yonantu bi yàlla di magam magam lëndëm, mu ne ko maa fekkee démb fekk tey, bàyyil ma tontu la xas. Wala tuti kulla xallaafin mahinin hammaasin mashaa'in bi namim. Gis nga kon mashaa'in bi namim mooy day doxaa kon la di rambaaje rek. Kon rambaaj jikko yi xéeféer la, ku ko yore di yàq diggante ñaari waajur yi, diggante doom ak waajuram ya, diggante nit ak soxnaam, diggante nit ak dëkkandooram, diggante nit ak xaritam. Foo wax yaa ngi wax luy gën a yàq, su boobaa yaa ngi bokk ca mashaa'in bi namim. Te loola tamit moom la yàlla xasee woon Walid ibn Mughira. Bi ko yàlla xasee fukki jikko nag, mu bokki jaasi ja ñëw fekk yaayam toog, mu ne ko yàlla de di yàlla yonantu bi xasee na ma fukki jikko, juróom-ñeent yëpp d'accord naa ko, dëgg la, man nangul naa ko sama bopp, waaye fukkeel ba laa xamul sama bopp, yaa ma ci mën a leeral mbaa ma rey la. Mu ne man doomi njaalu laa, ba'da zalika zanim. Mu ne ko waaw waaw, wax na dëgg, sa papa niin la woon, tuuñe la, muy Mughiratu, te ku bëri woon xalal la, mënta sëy. Ma yëg ne sama ànd ak moom bu ca doom sosuwul rek, su dee rek alal ja toxalu jëm ca rakkam yaag magam yaag mbokk ya. Ci laa jàppandee sama bopp ci benn sàmm, ci nga juddoo ñi lay askanee sa baay, mais sa baay jurul la. Loola bu xaste wutoon du ko dégg. Moo tax saa yoo xastee da nga dégg sa bopp loo bëggutoon a dégg. Ndax lu ñu wax nga ne maa pànk, maa ko mën a wax, maa ko ñemee wax. Torox rek, torox rek, àdduna ak àllaaxira baaxut. Bi ci tegu tamit bokk na ci yi màbbu jëf, dëngee sa ñaari waajur yi. Waajur pakk la, waajur dafa foor. Alquran ba alquran jeex moom rek la yàlla ne sant ma sant ko, anushkur li wali walidayka ilayya masir. Alquran ba alquran jeex moom rek la yàlla ne boo ma jaamoo rafetalal jëmee ci moom. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana. Waajur rek la yonentu bi ne meram yàlla ànd naag meram waajur.
Ngërmande Yàlla ànd naag ngërmandeeg waajur. Kon waajur foor na, koo bëgg a yëkkati teg ko ci sa kaw waajur da nga torox. Bul jël sa xarit di ko teg sa waajur, bul jël sa mbokk di ko teg ci sa waajur, bul jël sa sëriñ di ko teg ci sa waajur. Sëriñ am na rool, waajur am na rool. Moo tax mag ñu baax ña fi nekkoon, lu waay mos a yëkkati di ko jox ab sëriñ, bu ne demal jox ko sa baay, demal jox ko sa yaay, ndax ñaan ak baay ak yaay ñoo ëpp doole ñaan ak sëriñ. Waaye léegi nag li fi des daanaka li ëpp ci ñuy wootee defaroo nit ñi rek, dañuy fexe sax ba nga wan sa waajur yi gannaaw ñi man di la gën a mën a jariñoo. Te loolu lépp lu jara daw la. Nit ki dafa war a fonk waajuram. Ku fi bàyyi sa waajur da nga torox. Lu nit bëgg bëgg a xoote bëgg mbooloo, ku la may addiyaay liir nga delloo ko, da ngay wax téye ko ba man dara. Bu mënee dem tool nag wommati, mën a téye machine, mën a dem liggéeyi, nga door koo nangoo jël. Kon nag ba nga nekkee li nga nekk, ka la bëggoon di sa yaay rek ak sa baay, soo demee ba ñëpp bëgg la, nga bëgg la ne bañ la sa bopp, topp leneen loo mën a topp, da ngay torox waaye doo ko jariñu. Loo mën a def na ci waajur jiitu. Waaye waajur ku ko gannaawal Yàlla gannaawal sa àdduna, ku ko gannaawal Yàlla gannaawal sa àllaaxira, ndax waajur dafa foor. Cheikh na Tijaani nee na wan sa waajur gannaaw bokk na ci liy màbbu sa jëf, nga dee ak zéro, sa batterie vide, nga dem safara. Moo tax sax fonk waajur a tax mu ne même booy wirdo, wirdo li muy foor foor di ñetti maqaama: wax ak Yàlla ci sa bopp, wax ak Yàlla ci yonantu bi, wax ak Yàlla direct. Lii rek mooy wirdo. Wax ak Yàlla sa bopp mooy rek yow Yàlla yaa ne nañ jéggalu, man dama tilim bari bàkkaar, kon astaghfirullah astaghfirullah, maa ngi lay jéggalu. Yaa ngi wax ak Yàlla ci sa bopp. Wax ak yonantu bi Yàlla ci yonantu bi mooy ne Yàlla wax ne julli leen ci yonantu bi, Yàlla yow la ko sant. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Nga ne yow Yàlla yaa ma ko sant mais mënuma ko, ku ma xamut darajaam ak martaba mënumaa julli ci moom, yow laa bëgg nga dimbale ma jullil ma ci moom. Ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kon yaa ngi wax ak Yàlla ci yonantu bi. Beneen bi nag mooy Yàlla yow yaa Yàlla direct, muy laa ilaha illallah. Ku mu ci ñetti martaba yi boo ci mën a hegg, sa waajur waxee la muy sa yaay mbaa sa baay, Cheikh na Tidiane ne teel sa péréb kurus, tontu leen ba seen wax jeex, fa nga xemoon nga continuer fa. Astaghfirullah ni mu fooree, salaatu ala nabi ni mu fooree, laa ilaha illallah ni mu fooree, kuñ la wax ne dagg ko ngir moom, kooka foor na de. Kon waajur jar na bàyyi xel. Waajur yi kenn deesul leen gannaawal, fiñ jaar ak ñun dafa métti. Bay bàyyi di bëgg, su ko defee coono bu ne mu daj ca, lu ne mu dem dagale ci ko joxe ko, bëgg ñi dëggal ko bëggam ga. Yàlla dogal bala sa sosu sa yaay jay ëmb rek, manta lekkati, manta naanati, manta solooti na ko neexee, manta tëddeeti na ko neexee. Keroog ba muy joxe bakkan, bakkanam nangu nar caa des, ku ñëw ne ko masta, ñu ne coono jeex na, muy bootaka di la defaraka, ngay jooy rek di yàq sa bopp. Nga dem a dem ba nekkam ponkal di jànq mbaa jigéen, bëgg a wan sa waajur wi gannaaw, koo mën a topp da ngay torox, xamul werante. Kon nag xuquuqul waalidayni dafay màbbu jëf, nga commencé waatee à zéro. Loo mën a def gisal ci sa waajur, waajur du caaxaan. Fukkeel baak juróom nag ci laay tëjee sax, mooy naral Sayyiduna Muhammad. Ne yonent bi wax na fekk waxut, ne yonent bi def na fekk defut. Dangaa bëgg a defar say mbir rek. Xam nga tey bari na xadis yu bari yu wérut. Xam na ci koo xam ne batañte la doon jaay, bëgg mu jar rek, mu ne yonent bi nee na ku lekk batañte nangam ak nangam pour bëgg batañteem ba jar. Lam koy jural baaxut. Ñii ñëw wax ko ci tàndarma, ñii ñëw wax ko ci yeneen ak yeneen. Bari na xadis yu bari yoo xam ne ay mawduwaat la, yuñ tëral rek la, waaye amul benn asaas, amul sanat. Su ko defee nag kon fenal yonantu bi ngir bëgg a defar sa àdduna, loolu tamit valable na ci ji jamono. Da ngay toog om di lu waa toog nga ragal ko bëgg a yëkkati maqaamaam, créer ay xadis yonantu bi waxut pour yëkkati ko rek, bëgg a am la ca poosam ba. Lu ne nga ne yonantu bi nee na, jël xadis yooyu di ko askane, te ku mel ni taxul yonantu bi doon wax. Loolu lépp fenal yonantu bi la. Kuy fenal yonantu bi nag sa jëf màbb nga dem safara. Moom la xadis ba ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Xadis bi xadisu tawaatur la, lu ëpp 70 saxaaba solo nañ ko. Boo demee ci sahihu Muslim da nga ko ca fekk, da nga ko fekk tamit ci Buxaari yu, Tirmidi yu, Abu Dawud, Ibnu Maaja, Nasaayi. Xadisu tawaatur la, lu mat 70 saxaaba solo nañ xadis bi. Su ko defee kon nag yëpp ma lima la dafay màbbu jëf, na ko ab jullit di daw di ko moytu. Wax naa la ko, bu la daraja xiir mukk ba nga bañ a nangu dogalab yàlla bi. Lu métti métti, neex na naqari na, gërëmal nga sant yàlla. Li Omar waxoon, dogale yàlla yaa xamut xàpp fu mu xem, kon sant ko mënoon naa xëpp loola. Noo mel rek mën ngaa sant. Tey boo fi amoon accident, sa tànk bi dagg, santal yàlla. Ñaar yi mënoon nañoo dagg di, bu ñaar yëpp dogoon santal yàlla. Loxo ya mënoon nañoo dog di, santal yàlla. Mënoon naa loxo yi dagg nga dee tamit ñàkk koo fekkee. Kon dogalu yàlla amul dayo. Foo ne fii la xem mënoon na koo xëpp. Kon fa ko yàlla xemale santee ko ko, nga boole ko gërëm dogal ba, bañ a sànji, bañ a mer. Bul topp sa bakkan tamit, ñi wax la dara nga naan bu ko yàlla digle woon sax du ma ko def, bu ko yonent bi digle woon sax du ma ko def. Léeg-léeg nit ki wax ko du jeex, mais di wax wax yu xamadi yooyu, wax yu ñàkk teggi hin yooya, ngir ak sam mer nga topp ko, loola day màbbu sa jëf, nga commencé waatee à zéro. Bëgg darajaak mbooloo mu la dar bu mu la yóbboo ci xooteeg wilaya. Ku bëgg ku la topp deexal. Soo deexee da nga xam maqaama yu gën a foor ak daraja ju gën a rëy ba ngay dund li nga xamoon. Doomu aadama bëgg na daraja, waaye darajaam lu mu rëy rëy heggagut ci nag kaay leen sang ma. Kon deexal rek dañ la jox darajaay sang la. Bëgg daraja heggagut ci waaw yéen a ma sang nag kaay leen solal ma yëre. Yow nag comme da ngaa bëgg daraja rek deexal, gaa yi dañ la sang solal la yëre. Bëgg daraja tamit heggagut ci kaay leen xenu ma. Yow nag boo deexee gaa yi sang la, sang la, xenu la. Nit dina bëgg daraja toog rek jaaxaan ñi koy tagg, moo fi def lii, moo wax lii, moo def lii rek, muy dëggal rek. Comme da ngaa bëgg ku la tagg nag deexal. Ku xas dee la nga xamoon ci lu ñaaw kenn du ko waxati, sa lu rafet rek la ñu tudd, tagg ya di jollee ko fu ne. Waaye booy dund lu tagg ya bari bari dana xam koo xam ne ma ngi lay xas, boo xasee dee kenn xasatul la. Kon nag da ngaa bëgg daraja ba tax ngay woote lu newut ci yow. Deexal rek, soo dee ñu jox la maqaamaab la gën a rëy ka doon dund. Waaye fa ngay mujje bala gaa ya sangee, sàng la, yanu la, tagg la, tey fi ñu jëm ak yow asfala saafiliina, gas pax ba mu xóot ñu sànni la fa, sànni la suuf si, wan la gannaaw dem raxasu ji. Du leen teree xañ, du leen teree reer, du leen teree ndékki, oto yay daw, lépp dox, mu mel ni dara tardewut. Moo tax boo fi nekkee ci àdduna bi te xamoo sa bopp da ngay torox. Foo ne yaa ko yor, foo ne yow la nit ñi gëm, foo ne yow la nit ñi topp, foo ne yow la nit ñi déglu, foo ne loo duggut du baax, loo ca newut maanaam du mën a tegu ca yoon. Deexal ci ngay door a xam ne ci lay lépp door a doxee. Kon yooyu yëpp ay jàngat la nit ki war koo xam, yuy màbbu jëfangoog wax na la ko. Su ko defee nag kon war na ci jullit daal yii ma tudd mat 30 jikko, benn bu ko ca mën a gaar na tuub tuub bu sell, delluwaat ci yàlla. Yàlla ku baax la. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne Muslim andi na ko ne inna allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musi an nahaari wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musi an layli maa lam tatlu'i shamsu min maghribiha. Mu ne yàlla daal dana tàllal yërmandeem li ko dooree fi jant fenkee ba bay jant ba di sooyee, pour mboolem ku mooy yàlla ci bëccëg bi mu jéggal la. Fi jant soxee ba bay jant di fenkaatee mu tàllal yërmandeem, ku mooy yàlla ci guddi gi mu jéggal la. Yonent bi ne attaa'ibu mina zanbi kaman la zanba la, ku tuub ci bàkkaar ak ko xamut bàkkaar ñoo xem. Yàlla ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun, yéen jullit ñëpp tuub leen ngeen jëm ci yàlla. Borom Ibnu Ashir ne wa tawbatun min kulli danbin yujtaram tajibu fawran mutlaqan wa hiya nadam bi sharti al iqlaa'i wa nafyi al israar wal yatalaafa mumkinan za istixfaar. Kon yii mu ne tuub daal ci bépp bàkkaar boo xam ne da nga koo fàggu war na ci lu gaaw, du bokk ci lu ñu yéexee. Soo bëggee mu wér tuubal, réccul. Soo bëggee mu wér buddeekul. Soo bëggee mu wér tamit na nga ñàkk nuur ca bàkkaar ba, waaye tamit na nga dabaatal yi la paase woon ci yi nga xam ne defoon nga ko ci ak mooy yàlla. Xaadimu Rasuul daan tënk ne daal tuub balaa mën a wér na yore meloo xalu safara. Xalu safara ku sob ba dëgg ca, dese nga gëneen tëbin de, tëbin googa mooy iqlaawu. Ku sob ba dëgg ca xalu safara da nga réccu lu taxoon nga dëgg ca. Ku tob ba dëgg ca xalu safara xaw ma ban moo lay lakk, waaye doonul donatu wii. Kon tuub dafa war a xamee meloo frontière. Boo sobee ba jéggi frontière te amuloo ay pièces, gaa yi jàpp la, dañ lay tëj de, dañ la refoulé de.
Dafa léegi nag mooy dañ leen delloowaat ci sa réew. Kon nañ delloowaatal fa nga bàyyee ko xoon. Nga ne delloo naa, kon mooy iqlaaxu ngoog. Nga ne tamit réccu naa ne dootuma tukkeeti mukk mukk te samay pièces complété wul. Ana damu ala ma fata ngoog. Su ko defee nga ne tamit dogu naa ne dootuma ko defati mukk. Moom tukki te awma pièce, xalaatatuma ko. Li taxoon ma def ko tamit réccu naa ko. Li des ci sama dund yépp dootuma ko defati. Su ko defee kon loola bu ko tuub melee rek, Yàlla jéggal la li passé. Moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon nag fanweer yi ma limal leen mooy màbbu jëf. Bëgg naa kenn ku ci nekk noté ko ci xelam mi, noté ko ci xolam bi. Bi yoon ñëpp boroom xam-xam yi ñoo ci dëppoo. Boo ne boo ko def sa jëf ja màbbu na, nga commencé xatee à zéro. Wax naa la ko nag, murtat moo ca jiitu, ba ca mujj nag mooy fenal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xoote wilaayaak xoote ay darajaak ŋàññi gaay Yàlla yu baax yi, yooya moo ca mujj. Kon xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu wi, ma ñëw ak yow nag ci yi nga xam ne day kafaara bàkkaar. Day am yoo xam ne boo ko defee Yàlla ku bëri yërmande la. Lu sa bàkkaar bëri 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 bëri, yi ma bëgg a wax nii suba insha allahu ci waxtu wi dinaa ko topp ba yëpp jeex. Sa bàkkaar yi nga defoon yëpp Yàlla jéggal na la ko. Am na ci yoo xam ne lay jéggal bàkkaar yu njëkk yaak yu mujj yi. Am na ci yoo xam ne yu mujj yi rek la lay jéggal. Am na ci yoo xam ne yu njëkk ya rek. Am na ci yoo xam ne yu mag yu ndaw ya rek. Am na ci yoo xam ne tamit yu mag ya rek. Am na ci yoo xam ne yu mag ya ak yu ndaw yëpp la Yàlla boole jéggal la ko. Danaa la ci limal lu ëpp fanweeri yëf moom tamit nga noté ko, xam ne yooyu ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar. Te jamono ji bàkkaar dafa bari, kenn mënu cee mucc. Su boobaa nag kon fexeel ba boo defee bàkkaar, luy tax sa bàkkaar yi Yàlla jéggal la ko, loola jar naa sonnee bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.